الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحبه الغر الميامين. لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي أخواتي، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. لازلنا معكم في السيرة العطرة، سيرة المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام، وكنا قد انتقلنا معكم من أرض الزلزال إلى بر الأمان، من مكة، من دار الكفر إلى المدينة، دار الهجرة ودار الإيمان. كنا رأينا كيف كانت تلك المرحلة الأولى وكيف بدأت المرحلة الثانية، وكيف أن المرحلة الثانية أيضا بدأت تأسيس دولة فتية بعد أن أقامت مجتمعا إسلامي. لقد قام الإسلام في القلوب فانتشر في المجتمع، فبقي أن تقوم دولة. وبما أن الدولة تقوم على اثنتين، تقوم على السلم، على المفاوضات، على التحري، على الوسائل المختلفة من أجل السلم، ولكنها أيضا تقوم على الحرب إذا دعت إلى ذلك الضرورة. فهناك شر لا بد منه كما هو معلوم. وكانت المرحلة الجديدة لأنها جديدة في تاريخ الرسل، فأول رسول يحارب سيكون محمد صلى الله عليه وسلم، وأن الجهاد يحتاج إلى إعداد كبير، ولذلك جاء أمرا قاطعا وبعبارة قاطعة، عبارة كتب. وهكذا تبدأ مرحلة جديدة في تاريخ المدينة المنورة وفي تاريخ الإسلام وفي تاريخ الدولة الإسلامية. Mbokk yi tedd yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi àndoon ak yéen di ànd ak yéen ba léegi ci jaar-jaaru yónnent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañu ba mu génnee ngabar gàpp ya ak yëngatu ya ak jafe-jafe ya, ba mu jógee ci suuf soosu nga xam ne lépp ay xatal laaki jafe-jafe. Gis nañu juddu googu nga xam ne lislaam juddu na ko, muy juddu bu jafe, nga xam ne xaw ngaa mën a wax ne césarienne la. Gis nga éefar ya nañ ko fàtte woon ak fañ taxawee, ba gis nañu na mu génnee ca loola ñëw ci Madinatul Munawwar. Gis nañu tam foofa nañ ko tatagalee ba nga xam ne leneen dafay tàmbale, beneen étape dafay tàmbale. Kon l'islam génnee na ci ngabar ngàpp yi, génnee na ci rëng-rëng yi, génnee na ci hostilité bu ko wër mat sëkk, yegsi na nag ci war a marqué trottoir am, yegsi na ci daarul hijra. Gis nañu itam foofu ni mu ko tàmbalee, tàmbale na ko commencé di teg ay piliers yoo xam ne société bi d'abord ci lay taxaw, pour que ci kaw société boobu nga xam ne dëgër na, Nga taxawal ci nag état. Kon état boo xam ne société bu ñu préparé ba li yépp muy def, mu def ko ci pas-pas, ci ngëm, ba nga xam ne ab doxalin sacerdoce lay doon ci moom, waaye du nekk rek luñ koy gayee. Kon société boobu yegsi na. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ko, teg na nodd. Kon moyen boobu ci la ñuy alerter ñëpp ne war nañoo daje, moo xam pour jaamu Yàlla, moo xam pour defandoor loo xam ne mbooloo koy def. Waxtu wu ñu waree woo nit ñi rek, buñ noddee danañ xam ne am na xew-xew bu mag buñ war a dem taxawee ji ko. Xew-xew bu mag ya nag ma ngay tàmbalee ci juróom yi ñuy taxawee par bis, muy julli, yegg nag ci lépp lu ñuy defati itam danañ nodd ba ñëpp daje. Su ko defee ñu xam ne bii mooy façon yu woote. Ut nañ place boo xam ne ci la ñuy daje, muy juma par semaine, waaye itam mooy barab bi nga xam ne itam fa la ñuy defee lépp, la dalee ci takk sëy ba yegg ca la gën a rëy, recevoir ay délégation yu jógee ca bitim réew ñëw war ko waxtaane. Kon taxawal na ay piliers yu dëgër, wane na itam ne identité propre la am, dootul luy jublu fa mu daan jublu, fa yeneen yonent yi daan jublu, waaye ñoom ñoo war a ñëw fekk si ko. Kon gannaaw bu mu daan jublu Masjidul Aqsa, comme ni nga ko gisee léegi, Masjidul Haram, Makka la ñuy jublu. Kon fu ci nekk ma ngay démarqué wu di ñëw di leeral, di tegal société boobu projet de société boo xam ne ci lay mun a taxaw. Kon état ngi ñëw. Mu mel ni nag lu jafe la, gënte yomb la woon ca Màkka. Màkka hostilité la, fii amul hostilité bu yem ni ba ca Màkka, waaye nag environnement ba itam duul ne lépp ci loxoom la nekk, duul ne ñëpp itam dañoo ànd ak moom. Kon dafa ne am ñu fa nekk ñoo xam ne ànduñ ak moom. Am na nag ñu ko fésal beral ko, am na ñoo xam ne dañ koo naxasaale. Ñi ko fésal béral ko, won ko ne ko ànduñ ak yow, gëmuñ la, waaye nag ñi ngi nekk ci liñ nekk, fii lañ dëkk, mooy yahud yi, juif yi. Ba pare nag taxaw di xeex ak moom carrément. Mu xam loolu yépp, waaye xam ne itam bokk dëkk dafa war a am. Mu ut benn pacte boo xam ne moo leen boole. Pacte boobu mu leeral ci ku nekk lan nga war a def ak lan nga warta def sa morom. Pacte boobu nekkoon bu leer. Boobu itam ñu leeraloon ci liberté de croyance, liberté de conscience, ku nekk sañ a gëm la nga nekk, sañ koo pratiquer te kenn du la xatal. Kon digganteem ak yahud yi leer na. Am na ñu fa nekk nag di naxasaale, Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul, muy naafeq yi. Léeg-léeg ñu won ko ne gëm nañ, léeg-léeg ñu wax ko, waaye Yàlla ngi koy won seen yéene, seen jëf itam a ngi leen di wone. Ñu ko wër nag ci ay dëkk, ñoom itam ñu ngay menacé l'islam. L'islam war leen di bàyyi xel balaa ñoo tëb daanu ci moom. Ñam bàyyoon ca Màkka te ñu toogoon ci alal, seeni alal yiñ fa bàyyi yépp te nanguñ leen koo delloo, foqati la nga moomoon, ñu foqati ko, toog ko, toogaale ko. Ñu gàddaayoon yépp ña nga nangu seeni alal toog. Boobu itam nekk beneen contentieux boo xam ne vidé guñ ko. Kon taxawal na fu mu nekk, am na léegi lu ko rassuré, lu ko sécuriser, ñu ànd ak moom. Al Ansar ci Aws ak Xasraj bindante nañ ak moom ca Aqaba.
Ne ko duñ la bàyyi mukk kenn di dal ci sa kaw, danañ lay aar ni ñuy aaree suñ bopp, comme niñ ko waxee woon ca ba ñuy jaayanteeg moom, ni ñuy aaree suñu njaboot, ni ñuy aaree suñ lépp. Gëm nañ la, ànd nañ ak yow, nangu nañ ne Yàlla la yónni, kon yaay li gën a mag li ñuy jiital ci li ñuy sécuriser. Kon nekk na ci am lu ko wëragum, waaye nag am na yeneen yoo xam ne ñu ngi ko wër itam ci ay danger yoo xam ne war na koy bàyyi xel, ndax gouverner c'est prévoir. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nekk na chefu ab état, benn état embryonnaire buy door a juddu, du war a màgg, war a feesi àddina. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul rek ab yonent kese ni ki yeneen yonent yi, buy protester wala buy contester wala buy dénoncer, waaye nag dañ ko jox ay charge, dañ ko responsabiliser, dafa jiite ay nit, war di dund waxtu wu nekk moom ci boppam ñu koy contester, di ko contrôler, di xool ay mbiram, war koo mun a bett, war koo mun a jaxase, war koo mun a tegal ay pakk, war koo mun a tegal ay banaana pour mu tarxiis ci, comme niñ koy waxee. Kon nekk na ci situation bu bees. Situation bu bees boobu nag l'islam dugg si ci Madinatul Munawwara, nekk situation boo xam ne li koy njëkk a marqué mooy nar nañoo defloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luñ musta defloo benn yonent. Nar nañ koo yen luñ musta yen benn yonent. Nar nañ koo teg ci coono luñ musta teg benn yonent, mu nangu ko tegoo ko. Moo tax buñ la waxee ne mooy ngën ji yonent yi, mooy charge bañ ko teg rek. Teg nañ ko luñ tegul kenn, defloo nañ ko luñ defloowul kenn ci yonent yi, la dalee ci Aadama ba yegsi ci Isa alayhi salaam. Pour la première fois mun ngaa ne guléet ab yonent nag ñu ngi koy teg charge boo xam ne teguñ ko woon yeneen yonent yi. Kon loolu moo def différence am ak ñeneen ñi. Waxtu wu ñu waxee ne moo leen jiite, moo leen gën, waxuñ ko ci juddu, waxuñ ko ci yonent, ndax ñoom ñëpp yonent Yàlla lañ. Waxuñ ko itam ci Yàlla tànn tànn rek, kii laa tànn kon nag moo ma gënal, waaye ñu ngi koy wax ca yen ba leen Yàlla yen. Ki nga jël nag yen ko li gën a rëy, suñ ne kii moom nga gën a fonk, kii moom nga jiital, amul benn werante, ndax li nga amee yépp ay charge la. Yàlla lim amee di ko dénkaane yépp ay charge la, xilaafa la, délégation la. Lum amee loon boppam la directement. Léegi nag mu jël koo xam ne kooko moom la koy doxloo, loolu la tuddee xilaafa. Moom la waxoon inni jaayilun fil ardi xalifa. Kon charge boobu nag mi ngi ciy dénk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mësta dénk kenn. Mooy lan? Mi ngi koy dénk war koo xareloo. Dëgg la, dénkoon na ñeneen état, joxoon na Daawuda état mu doxal, waaye xeexloowu ko, maanaam waxu ko ne ko utal armée, armée bi dem xeexi ak ñooñ sàngam. Daawuda nag ci boppam xeex na te Yàllaa ko xeexloo, mooy digganteem ak Jaalut, mooy David et Goliath. Waaye boobu en tant que individu, maanaam moom rek la ne jógal nga xeexi. Bim ñëwee booba làmb la woon, moom ak kenn la woon, mu daldi xeex ak Jaalut, Goliath, daldi ko rey. Fa qatala Daawuda Jaalut, David rey na Goliath.
Kon boobu benn yonent la jël jox ko charge mu xeex ci place yi ñëpp. Yonent Yàlla Suleymaan yonent la, Yàlla joxoon na ko nguur, jox ko armée bu mag, waaye mosu koo xeexloo. Fa mu waroon a xeex ak la reine de Saba, gis nañ ne la reine de Saba dafa nekk ko raisonnable, xool gis ne kii lim amee njub la, Yàllaa ko yónni, mu ñëw nangu. Kon foofa xeex mujj fa am. Kon yonent Yàlla Suleymaan jógul xeex, nit ak jinneeg li ko gëmoon ak ñi ko gëmul ak seytaane ak ñëpp dañ ko mujj nangul. Kon kooku xeexul. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam jàkkaarloo na ak Firawna, waaye moom kenn moom la Yàlla joxoon loxo ba su ko tàllalee rek kéemtaan génn ci jant, nga xam ne kenn dootu ko mën a supporter. Loxo ba bu ko tàllalee rek kéemtaan génn ca edwa, bu ko sànnee rek mu daal di nekk loo xam ne mun naa wan lu nekk. Moom la mayoon njéeréer yi ñëw fees dëkk bi ba kenn dootul mun a am looy dundee. Moom la mayoon mu daldi mun a xool ndox mi lépp nekk di deret, mbott yi taxaw fees dellu dëkk bi, kenn dootul nelaw. Moom la joxoon les sept plaies de l'Égypte comme niñ koy waxee, wala juróom-ñeenti kéemaan yem ko joxoon. Moom kenn mu taxaw gérer ko jàkkaarloog Firawna le tyran, waaye waxutoon na ñoñam ya ne nekk leen ay soldaar, kaay leen ñi xeex ak Firawna, te amoon na ñu ko toppoon. Kon boo jëlee yonent yépp, boo ñëwee ci yonent Yàlla Isa, digganteem ak Jules César dafa mujj ne Jules César jëlal le temporel, su ko defee man ma toppatoo le spirituel, joxal Yàlla li mu moom, joxal Jules César li mu moom. Mu mel ni kon yonent yépp boo leen xoolee kenn ci ñoom xeexul. Yonent Yàlla Isa amoon na ñu ko toppoon, ansaar, ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee, les apôtres ñu jaayanteeg moom, waaye yëkkatiwu leen pour won leen ne leen yahud yaa ngi may fexeel, Yàlla sant na ma jóg leen ñu xeex ak ñoom. Yàlla sant ko ne ko àndal ak ñoom ngeen dem xeexi ak Jules César ak nguuram googu mu taxawal. Dafa doyloo rek defar seeni xol. Kon yonent yépp dañ daan defar xol yi. Zakaria dem nañu baray ko, Yahya Jean Baptiste dem nañ baray ko. Kon kenn ci ñoom mosta yëkkati ab xare. Ibrahim dafa mujj génn Irak ñëw ba Égypte, jógewaat fa dem ba Makka. Kon toujours rek dañ daan dem ci beneen place, waaye daanuñ jóg mukk pour jóg ñooñ ak seeni ñooñ ne jóg leen ñu xeex, ndax xatal nañ ñu ci kaw suuf. Kon loolu moo lay won ne la yonent yépp la dalee ci Aadama. Aadama ba ko Iblis wonee lam koy won, def ko lam koy def, dafa wàcc rek jël souffrance. Kon ñoom ñëpp résignation lañ jël, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam résistance lañ ko jox. Joxuñ ko nag mu offensé, danañ ko ci gisi, waaye dañ ko jox pour mu résister. Résistance boobu nag moom ak ay ñoñom yépp ñu war a préparer wu, xam ne qui aime la paix prépare la guerre, xam ne yëf yi da nga koy préparer, jógal ko, utal ko ay gànnaay. Loola moom lañ ko may ak ay ñoñam, kenn jiituwu ko ci ab yonent. Kon mooy yonent bi nga xam ne Yàlla indi na ko pour mu wettali militaires yi. Duutoon rek un prophète civil, mais dafa nekkoon itam un prophète militaire. Nekkoon ko nag comme ni ma ko waxee dans le sens war a offenser ay nit, war leen a agresser, war a créer, war a obligé ji wala mu contraindre benn nit Ci gëm yooyu yëpp danañ ko gis ci ay détails, waaye daf koo def pour mu nekk dissuasion, quwwatun radia la, kon difaaiya la, radia la, maanaam résistance la, défensif la, dissuasion la. Waaye nag jox nañ ko mu war a jóg, war a préparer boppam, war a xam ne yaa ngay waajal dara balaa moo yegg si ci sa kaw. Alayhi salaam, Yàlla ngi koy nar a teg, comme ni ma ko waxee léegi, lu mësta teg benn yonent, lu mësta def loo benn yonent. Yonent yëpp daf leen daan wax ne bu ngeen jaaxlee rek dellu si leen ci man, ñu daal di dellu si ñaan Yàlla, Yàlla daal di defanteeg ñooña, génne karwaasam dóor. Su laajee mu këpp dëkk ba, mu këpp ko. Gis nañ ko ci ay dëkk ca Luut, nga xam ne dafa këpp dëkk ba rek ni oto di këppee. Bu laajee mu indi ngelawam, mu indi. Bu laajee mu indi tawam, mu indi. Bu laajee mu indi ay insecte ak yeneeni rab, ñu daal di jóg. Ak nu mun a jëflanteeg ñoom, ku nekk ak nam jëflanteeg yow ca say gaay ba nga ko soxloo. Moo tax suñ jaaxlewaan nag ba sës taxaw, signifiewul nag ne yeneen yonent yi souffriruñ, ñoom ñëpp souffrir nañ. Yàlla nga koy waxaat yonent sallallahu alayhi wasallam, di ko wax julli, ñoom ñëpp souffrir nañ ba naan ndimbalu Yàlla kañ lay ñëw. Waaye nag en tant que individu, en tant que ñu am ñu leen topp, ñooñu di jaaxle di leen xool, ñu war leen a sauver, noonu la daan doon. Waaye duul nag ñu jóg ne ay seeni nit jóg leen ñu xeex. Su ko defee nag la ca xeex ak la ca waajloo ay nit ak gestion boobu nga xam ne beneen gestion la bu bokkut ak gestion civile, nga war koo gérer. Gérer xeex leneen la, lu jafe la. Moo tax beneen maqaama la ci maqaama yi. Yàlla nag jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def ko ab yonent ba pare nag nar koo santat ko. Looloo tax terme yi ko Yàlla di santaane du bokk ak yem daan santaane. Moo tax Yàlla buy légiférer, buy dogal, buy santaane, waxtu wu nekk baat bu nekk ca baat yooya, boroom xam-xam yi, juriste yi dañ cay taxaw di ko jàngataat, ndax baat bi lan la àttan, ndax àttanu ko, lan lañ ca mun a déggee, ndax mun nañ caa ut, mun nañ caa defee leneen wala munuñ ko caa defee. Dafa am nag yoo xam ne bu ñëwee daf koy verrouiller ba kenn du ko mun a jaar fenn. Dafa am yoo xam ne c'est explicite, dafa am loo xam ne c'est impératif explicite. Décret lay doon boo xam ne du nangu leneen lu mooy décrété nañ ko, def leen ko, loi la, am na décret d'application, doxal leen ko. Loolu nag xare bokk na ci. Loola mu ngi koy santaane ci baatu kutiba. Am na ñaar yoo xam ne lu mel ni koor ak lu mel ni xare, Yàlla ci baatu kutiba ci la ko santaane. Kutiba alaykumul qital ak kutiba alaykumul siyaam, mooy décrété nañ, teg leen ko, mooy indi nañ loi boo xam ne da ngeen koo war a doxal. Kon bu boobaa c'est un décret divin bu ñëw ne lii dogal naa ko. Du tere nag mu motiver ko. Yàlla itam dul nekk daf koy def de force ne or leen, dogal naa ko, or leen, déedéet. Dul itam dafay ne na ngeen xeex, dogal naa ko, na ngeen xeex. Yàlla duy waxee noonu. Yàlla waxtu génnee décret rek dana ko motiver pour ñu xam ne lii moo ko waral. Bi muy génne ci koor ne kutiba alaykum siyam, dafa ne kama kutiba ala allazina min qablikum.
Dafa ne nag dugguleet ñi leen jiitoon ci ay yonent, ñoom itam tegoon nañ leen ko. Kon nag liñ leen teg dugguleet, waaye nag dañ leen koo teg muy loi, mënu leen koo jaar feneen. Wax nag le pourquoi, la'allakum tattaqun, ngir ragal Yàlla nekk ci yéen, mu am ku leen sañ a teg lu diis, lu métti, ngeen war ko koo nangul te xam ne moo leen ko sañ a teg, kon teg na leen ko, la'allakum tattaqun. Kon lu mel ni koor, kutiba la wax, waaye dafa wone nag ne dooruma koo def, daan naa ko def. Li ma ko def itam mooy ni njëriñ la ci yéen, mooy tax ngëm Yàlla ngeen mun caa yegg. Kon gis nga ko, décret ñëw na expliqué na. Waaye ci xeex nag waxul ne comme ni ma ko sante ñu leen jiitu, ndax amul, ñu ngi koy den door a def. Dafa ne kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum. Dafa ne li ma leen di sant bi yoon, buggu leen ci dara, neexu leen. Li ma leen di sant bi yoon neexu leen. Nature doomu aadama, doomu aadama jëmm lim bugg yépp mooy lu neex, mooy noppaliku. Moo tax ba mu koy sant lu métti ca koor, daf koo ne kutiba. Waaye fii itam dem di xare ak la ca nekk ci ay tolof tolof, bii nag moo gën a métti, ndax danger bi mi ngi taxaw ci sa kanam, situation bu difficile ngay dund. Moo tax mu ne te fekk neexu leen, kutiba alaykumul qitaal wa huwa kurhun lakum. Mu commencé nag di motiver ne waaye nag bëri na lu ngeen di bañ te fekk moo gën ci yéen. Bu leen di ut rek solution de facilité, bu leen ut lu nooy rek, lu nooy rek baaxul, la nekk ca biir mun na leen a lor, bu gënalu leen. Waaye nag du lu leen gënalul rek gënul. Indiwaat contraire ba, du itam lu ngeen bugg rek ba jàpp ne lii moo neex, lii rek nii lañ ko buggee, kon tegal ñu ci lii, lii mu indil ñu lii, defal ñu lii. Bëri na lu ngeen di bugg di ko taamu, nga xam ne su ngeen toogoon bay commande, loolu rek ngeen di commande, te fekk loolu gënul ci yéen. Kon seen xam-xam dafa limité. Foofu nag nam ko jeexalee moo rëy. Fii pour la première fois Yàlla dafa renverser ni mu daan waxe. Yàlla dafa daan def négation door a def affirmation. Yàlla dafa daan def antithèse door a def synthèse. Bu defaan thèse, discours de la méthode moom la daan, moom la ñu jàngaloon, moom lañ daan doxee. Waxtu wu defaan thèse, antithèse la ñu daan defal, def synthèse. Waaye bii yoon nag bi mu defee thèse, dafa daal di def synthèse avant muy def antithèse. Kon bii yoon dafa ñëw pour verrouiller. Lan la wax? Dafa ne wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Bi mu ne sant nañ leen xare te buggu leen ko, daldi ne bëri na nag lu ngeen di bañ te fekk moo gën ci yéen, bëri na lu ngeen di buggu te fekk gënul ci yéen. Dafa nag ne wallahu yaalamu, Yàlla nag xam na, wa antum laa taalamun nag door a ñëw, te yéen xamu leen. Gis nga bii yoon waxul wa antum laa taalamuuna wallahu alimun xabir. Noonu lañ daan miinee ci waxam, yéen xamu leen. Su ko defee bu ngeen góorgóorloo xam, bu ngeen demee ba ci biir da ngeen gis, bu ngeen gëstoo gis yu mel noonu nga xam ne dana laaj tuuti effort pour nga yegg ci. Waaye fii xam na ne xare mënoo ci gis mukk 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 njëriñ. Kon Yàlla mi ko def moom rek moo mun a xam ne lii moo gën ci yow, mu teg la ko. Moo tax foofu dafa renverser complètement vapeur bi. Dafa ne wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Moo tax terminologie yi lu am solo la ci ni Yàlla di waxee. Waxtu waxee indi dara expliquer ko, santaane la muy santaane, dana def Dana am num koy jeexalee. Maanaam waxtu wu ñu indilee thèse, indi antithèse, waxtu wuy def synthèse bi rek ca ngay xamee lan la Yàlla nam. Moo tax nag foofa daf koo jeexalee wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Yàlla nag moo xam. Mu mel ni foofu waxtaan wu gudd la, fan la sa responsabilité tàmbalee ak fan la yem, ak fan la destin dogalab Yàlla tàmbalee ak fan la yem, ak lan nga mun a jël sa lax ko Yàlla ne ko yow rek la, ak lan nga mun a jël moomale ko sa bopp ne ko lii moom ci sama responsabilité la, ndax yëng ma jox, jox nga ma xel, jox nga ma làmmiñ, jox nga may outil, jox nga ma nàngam, ba pare nag def loo ma won ma ñaari yoon nag nu ma mun a jubaleeg nu ma mun a ñàkk jubalee. Xel nekk fi, yu bari nekk fi. Yàlla moo gën a xam nag, firiwul ne yow xamoo. Mu mel ni kon bi mu ñëwee ci xare, wone ne nag ne fii moom moo xam li tax mu teg ko jullit yi, teg ko lislaam, jox ko yonent yi sallallahu alayhi wasallam. Moom rek itam moo xam lu tax tegu ko woon yonent yi jiitu, lu tax xare lootoon Aadama bi Iblis bañee te malaaka yi nangul ko, lu tax yonent Yàlla Idris bi mu ñëwee organiser, indi écriture, indi état, wax ni mu war a taxawee ak yépp, lu tax taxawulu toon benn armée te xam ne force reste à la loi, li ngay tëral dafa war a am lu war a taxaw sàmm ko, lu tax defu ko? Lu tax yeneen yonent yépp taxawul loo xam ne lu dissuasif la, mu nekk une armée boo xam ne ñeneen ñëpp dañ cay nekk, ñi la gëm ñëpp dañ cay ànd, te yonent yépp amoon na ñu leen topp, un peuple boo xam ne bu mag la bu leen toppoon, ay intérêt yu yaatu, waaye nag seen bopp rek dañ daan engagé wu, suñ jaaxlee tàllal seen loxo Yàlla pour seeni nit ak pour seen yépp. Suñ paree itam digle lu baax, dañ daan waare, ay prêche lañ daan def, waaye nag daanuñu dégager ay bilan yoo xam ne dafa laaj évaluation. Kon Yàlla wone nag ne moom moo xam li tax mu teg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni question boobu nag war nañ cee taxaw. Yàlla xam-xamam boobu mu xam, nan lañ ci mun a taxawee, seetlu, gëstu, ndax itam nee na li ma xam itam ubbil naa leen ci ay bunt ci bu ngeen góorgóorloo. Mu mel ni suñ ci mënee taxaw, dañ wax ne li nga xamee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war a romb jamono joo xam ne lépp dana ci am ay arme ak armement yi gën a sophistiqué, nar nañoo taxaw ay pexe yoo xam ne buñ ñëwee dootuñ yem ci temporel, waaye dañuy dugg ci yuur ci peuple yi. Buñ ñëwee danañ jéem leen a aliéné, jël seen diine sotti ko fële, jël seen ngëm Yàlla sotti ko fële. Lu ñuy nar a mooñaale si ci état la. État dana nekk un état idéologique boo xam ne bu ñëwee du mun a mukk taxaw séparer diggante spiritualité ak temporel. État itam dana yàqu-yàqu koo xam ne du noonu la ko Yàlla buggee, te bu boobaa waar leen dootu ko defar. Mu xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi jox nañ ko mission boo xam ne ma ngay dem ba Yàlla di taxawalee boppam, te ci biir mission boobu ñaara ko nar a taxawal, benn côté civil ak benn côté militaire. Kon ci biir mission am na ci bu militaire bi bokk. Li ko mooy rek bu ëllëgee ay ñoñam danañ jaaxle. Su ci côté militaire amul, bu boobaa ay ñoñam danañ dem ba mu yàgg dootuñ mun a résister, ndax dañu ne sañu ñoo résister, ndax loola xamuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sañu ñoo Jóg di préparer loo xam ne dañ ci mun a delloo ak tooñeel, ndax loolu yonent bi mosu koo def. Buñ ko tooñaan itam, day tàllal loxoom rek ñaan Yàlla. Kon ñun tam nañ tàllal rek ñaan Yàlla, doy na. Kon Yàlla xam na lu tax mu teg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam na lu tax lu métti loolu mu teg ko umma boobu. Kon lu bees ñëw na. Kon Yàlla teg na, indi na ci Medina xare, waaye itam jox bi mu ko jox nag territoire boo xam ne nag moom moo ko amee. Territoire boobu war a amee nag la mu amee ci ay contradiction. Ñi gëm beneen diine te sañ koo gëm te kenn waru leen a xatal, ñi feeñal ak ngëm te gëmuñu di naxasaale ngëm te itam kenn sañu leen a xatal, ñi nga xam ne ay païen lañ, gëm nañ sax leneen, ay xeer ak leneen, nekk ca loola, nekk ca seen barab, ñu war leen a bàyyi ñoom ak seen ngëm, ndax yooyu yëpp lakum diinukum waliya diin dafa ñëw pour indi ko liberté de conscience. Lu ëpp loolu sax, baatu laa ikraha fi diin, point de contrainte en religion, sañoo contraindre kenn ci indi ko ci li nga nekk. Yooyu yëpp dafa indi ne kon gestion boobu mu amee, ndax moom ni mel ak li muy doxal, ñeneen ñi mel nañ ko. Ndax païen yële nangu alali jàmbur yi, jullit yi jóg ne leen ñun ñu ngi dem, bon gannaaw mënatuñoo toog fiñ dëkk, ñu nangu seen alal, nangu seeni kër. Ndax ñooñu dañ leen a war a bàyyi lu leen neex rek ñu ñëw nangu ko, jullit yi nekk nooy neex? Mu mel ni problème posé wu na. Ndax juif yooyu ñu dëkkal, ñoom itam dañoo war a jàpp ne fu leen neexee rek ñu ñëw tàppaas jullit yi, ne ñii kat ay jullit lañ, nooy neex lañ, te ñoom pouvoir économique lañ boo xam ne économique yi Madina ba yépp ñoo ko amee. Ndax dañ leen a war a bàyyi rek ñoom nu leen neexee ñu def ko, te bu boobaa sañu ñoo résister? Muy ñaar. Ndax ñooñu dina xasaale diini, mun a xumbal, mun a def yépp, te buñ jógee def lu leen neex, ne ñoom ils sont pas tenus, puisque ñoom seen ngëm am na fu mu mun a yem, fii nag munuñ faa yegg, lii munuñ koo def, lii munuñ koo wax. Ndax loolu sañ na, war na leen a may nag ñu ñëw tàppaas? Kon problème de sécurité posé wu na. Li nga amee noo koy ñoŋalee, fi nga taxawal ñoo koy ñoŋalee, say ñoñ noo leen di défendre. Kon loolu problème posé wu na. Mu mel ni kon li ñuy wax jihaad ci l'islam, xare d'abord avant ñuy yegsi ci jihaad, li ñuy wax guerre te mooy jàkkaarloo ci côté militaire, ci côté armée, lan moo ko indi ci l'islam te xamuñ ko woon ci diine? Lan moo indi diine joo xam ne léppam jàmm la ba tudd l'islam, ñu mun caa xottee boot baatu jàmm? Slogan bi gën a rëy mu koy nuyoowante mooy assalaam. Fa muy jëmi ëllëg mooy daaru salaam, havre de la paix, kër ak jàmm. Foofu la jëm ëllëg te mooy aljanna. Kooku nga xam ne léppam jàmm la, naka la mun a nangoo war a xeex? Fu mu ko teg? Mu mel ni point boobu dafa ñëw posé si wu, ñu koy indil jullit yi nag waxtu wu nekk comme pakk boo xam ne dañ leen ko war a tegal seen kanam. L'islam diine ay la, l'islam diine tuur deret la, l'islam mi ngi tasaaroo ci jaasi, l'islam dafay contraindre ay nit. Kon point boobu yépp Mooy suñu sañoon l'islam day nekk nooy neex, nga xam ne lu nekk mun nga leen koo teg, lu nekk mun nga leen koo defloo, ba pare nag bu ñu waxee nga ne ah, yéen kat xamu leen ay, yéen kat doo leen nitu ay. Mu mel ni loolu moo naroon a am. Léegi nag état war naa taxaw. État boobu itam ki ko def, ki ko santaane, aalimul xaybi la wa shahadati. Xam na démb, xam la fa valable loon, xam na tey, xam li fi valable, xam na ëllëg, xam la fa valable. Donc mun naa delluwaat ci histoire, mun naa taxawaat ci situation bu bees bi ak nuñ koy defaree, waaye mun naa def itam ay prospection yoo xam ne pour ëllëg la. Kon aalimul xaybi wa shahada moo xam li ñu gis war koo traité, waaye li ñu gisul itam xam na ko te xam na ne loolu dina ñëw. Kon suy sóor dafa war a sóoraale loolu yépp ba dara du ko bett. Kon Yàllaa ngi sant yónnentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, commenceel nag di xiirtal say nit ëllëg ba bu leen kenn bett. Aaya yi nag di ñëw di wax ci jihaad. Waaye lan mooy jihaad? Balaa ñoo dugg ci loolu, ndax dama taxawoon rek ci baatu guerre. Or ci l'islam utilisé wul baatu guerre, amul xarb, waaye baatu jihaad. Baatu jihaad boo jëlee sens étymologique bi mooy effort. Ci juhdu la jógee, ñi indi ko ba tëgg ko muy baatu jihaad. Effort bi ngay def ba wone ne acte bi li nga doon ak acte yi ngay def doo lu négatif, doo kuy subir, waaye kuy agir nga. Baat bi foofu rek la jógee. Responsabilité rek lay wone. Dafay wone ne jullit bi ku responsable la, kon warta subir, dafa war a agir. Gannaaw nag kuy agir la, ñu jël baatu juhd, dana def benn effort. Effort boobu nag di juhdu, ci la ñu jël effort d'abord d'interprétation bi ñuy def. Maa ngi nii jël ay texte dig ci jàngat, waaye teg ko itam nag ci jàngati yeneen i boroom xam-xam yu defoon ñoom itam ay effort, ndax lettre bi dafa am wala texte bi dafa am premier degré, dafa am deuxième degré, dafa am troisième degré, dafa am quatrième degré. Demal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ba ci 7 wala sax 70. Nee na alquran am na zahir, am na batin, nee na ila 70 bawatin wala ila sab'a bawatin. Kon effort boobu ngay tàmbalee ci dégg d'abord texte bi, ba nga xam ne texte bi dootul nekk rek lu rigide. Lu mooy nag li nga xam ne dafa war a rigide, am na ci lu immuable, waaye am na ci lu loo xam ne lu flexible la. Kon ñaari xaaj yooyu la, lu flexible la ak lu immuable. Loola nag effort ba ngay def, ñu ne kii kat mujtahidu la, il fait un effort d'interprétation. Kon jihaad nga commencé ca la Yàlla wax, tegsam ya la yonent bi def, nga jéem koo dégg, jéem koo jàngat. Loola mooy faa bu njëkk ci jihaad. Waaye am na bu ko jiitu, mooy jàng ba ngay jàng wala jàngale ba ngay jàngale, yow mi nga xam ne xam nga, loolu itam jihaad la. Kon noonu la jëlee jihaad, effort boo defati pour yegg ci dara, nga xam ne soo toogoon rek loola doo ko ca déggee, wala boo toogoon rek doo xam, wala boo buñ la xamalu toon doo xam. Mu door a yegg si nag ci jihaad bi nga xam ne nag jihaadul adu, bi nga xam ne nag résistance la, bi nga xam ne dóor fayu la, bi nga xam ne delloog tooñeel la.
Ñu ne jihaad itam boobu itam jihaad la, waaye itam mu am jihaad bu ko gën a mag sax, te mooy jihaadu nafs. Bakkan bi ak ni mu buggee yu neex ak yu nooy, ni mu buggee nga topp ko ci mbugg yépp, te yooyu yépp lu lay lor moo ca ëpp. Lépp lum soxla rek mun na dem ba dépasser limite bi nga xam ne mooy ba ca war. Bakkan boobu itam mu commencé ne la bakkan bi itam commencé cee def effort, muy jihaadu nafs. Kon jihaada ngoog nekk moom itam loo xam ne Yàlla teel na koo leeral ci baat bi ci arab, leer na ci Alquran, leer na ci Yàlla nag di ci incité jullit yi nag commencé di ko nam ak di xaar kañ laak di ko ut. Mu mel ni ci kanam mbir mu mel noonu, jihaad biñ nar a jël, loola ñu nar a sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu diis te ñu doon ko laytaayal, ci la ñuy war a ñëw ci suñu waxtaanu ëllëg pour seet nag jihaad ak ya ca xewoon ci ay xare ak la ko waraloon ak la ci juddoo woon. Loolu nag mooy nekk suñu waxtaanu ëllëg, incha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.